Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Waaw maman, ñaar yooyu ànd na. Dañuy sant Yàlla nag bi Yàlla defee ñu bokk Ndakaaru, parce que interview moo mën ci def rek dañoo xam ne dañuy sant Yàlla. Ñun Ndakaaru la ñu fekk baax, dañu fi juddu fekk suñuy maam yoo xam ne ñu ngi juddu 1800 nangam. Comme tey Michel Lam moom nga wax, Papa Latir Lam moo ko jur, Papa Latir Lam Seeni Lam moo ko jur ca Mbot. Te Mbot mooy xolu Ndakaaru, Mbot mooy premier penc. Ñu cosaanoo fa comme ni sam papa Ablaye Matar, grand serigne de Dakar, cosaanoo Mbot. Mu jur ñu d'abord, ñu ànd ànd cosaan, ànd ak moom ba Yàlla suñu borom ca maam yi la woon ba si papa yi. May nuyu sam papa, mi ngi Bambilor, du ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, te Yàlla yëkkati ko, yëkkati mbooloo mu jullit. Di wax ne loolu moo ma ci boole. Ablaye Matar suñu papa la, ñu bokk Ndakaaru, mu xam ne ñun am nañu cër Ndakaaru, mu jox ñu cër bi, ñu di koy doxal, di ko doxal doxal boo xam ne dañu siy sant bu baax, ndax ñu sommes à l'aise. Ndax booy doxal mbir nga nekk ci à l'aise, dañ wax xam li ngay wax, xam ñi ngay waxal, xam li ngay jokkool. Mu lay yónni léegi, daf may war ne ma demal ci nit kilifa diw, bu ma eggee la may wax xam naa ko. Léeg-léeg mu ne ma boo demee doxaleel nii, waxeel nii, ci la ma xam mu dolli ma. Dañuy toog di waxtante téléphone, day nekk assemblée en tant que vice président à part Serigne Dakar yi mu donn ci baayam ak ay maamam. Day nekk assemblée sax, pause, jël téléphone am: "Ah, grand Serigne Diop." Mu ne: "Waaw, dama la doon nemmeeku, xool foo toll ak nangam ak nangam." Donc loolu dafa am solo. Donc showbiz bi nag dañ ci juddu. Sam papa moo inauguré Sorano en 1966, festival des arts nègres, yaa Mbay, Abdoulaye Mbaye yaa Mbay, dan ànd ak ku ñuy wax Mansour Gueye, sama turandoo, Ballet d'Afrique noire. Donc mun naa wax ni mbëri di wax ne xaalisu mbëri lañ ngénte, man mun naa wax ne xaalisu showbiz lañ ma ngénte. Ma juddu nag ci famille boo xam ne sama yaay Daba Seck, ñëpp xam nañ ko, muy grande sœur Thione, di grande sœur Madior Seck, ñoom Mapenda ak ñëpp. Te ñooñu ñëpp ci showbiz bi lañ ne. Donc dafa nekk lu daje. May ñaan Yàlla, Yàlla bu mu ci juum, te comme joom ba heure bi, Yàlla ma Yàlla suturaal ba mu ci juum. Donc nag looloo waral sunu ànd ak Wally. Mbokk la, xale la, xarit la, sunu lépp la. Yàlla def muy nag kilifa, doon na Faramareen, tubaarkàlla macha Allah, di ci def loo xam ne ci musique, Yàlla ko Yàlla fa cet. Barki démb Vogue la ko Tange Tandian jox benn raaya ne meilleur homme de l'année, meilleur artiste de l'année. Te yooyu yëpp bu soobee Yàlla, bu guddee fan, platine sax dina ko am. Comme ni ñuy waxee chaque jour rek, xale bi dafa yaru, xale bi dafa am yërmande, xale bi ñun ñi ànd ak moom sax daf ñuy gën a yar saa su ne. Donc showbiz bi ak waa Ndakaaru bi benn la, parce que ñaare Ndakaaru ay rencontre ci penc yi la, ay waxtaan la, ay ndaje la. Même bu ñuy def saraxu Ndakaaru, même bu ñuy def tuuru, même bu ñuy wàcce kaamil, bu ñuy def gàmmu, du bu ma mënul toog lu yàgg, ma jiitu fële ba ñu gis ma, ma tàggu grand sëriñ. Musuma génn Ndakaaru tàgguma grand sëriñ. Saa yi may voyagé dama koy tàggu, ne ko maa ngi dem tel dëkk, Wally laay àndal. Mu ñaanal ma, yëpp ma. Ma su ma demee, taxawaayu Ndakaaru laa fay taxawee. Fekk naa sa sœur Genève, ngeen bokk ndey ak baay, muy lébu yaba, muy ku baax koo xam ne tubaarkàlla macha Allah, nekkul Suisse di ko lëmbal, mu defal ñu fa añ bu neex. Donc loolu moo tax te ñaare Wally fu ñu voyagé rek da nga gis lébu yi. Boo ne nii rek ñu ne ma: "Ah Jo, ñun de ñun ay lébu lañu." Mais cër bi ñu Wally Seck jox ci musique, ma leen Wally lébu la, ay maam ngi Yoof, kenn Juuf mi ko jur lébu la. Donc loolu moo ci nekk, moo tax ñuy ànd ak moom, di ànd ak moom, di ko gunge. Donc di sant Yàlla rek, dina xamal ne ñun Ndakaaru moo ñu ñor ci jàmmoo, ci liggéey, ci am fulla ak fayda, parce que lébu beneen affaire la, xam nga ci dara, ci dem nga bokk. Donc nag buñ ci nekkee ñun Li si ne rek juddu bi la. Dañu juddu bokk Ndakaaru, dañu juddu ñun ñi nga xam ne suñuy waajur lañ nekk si ay nekk si showbiz, parce que ku wax way ne showbiz, ku tëgg ne showbiz, ku fecc ne showbiz, te lépp fi la nekk ci ngéwél gi.
Dëgg la.
Waaw, la ñu àndee nag ci biir Ndakaaru googu nag, Wally Seck xew di way, xam ne lébu la, woy suñu maam lëg daaw, woy lébu yi, lébu yi kontaan, ñu ànd ak moom, ànd bi gën a neex nag faf. Fu ma dem ci jotaayu lébu dinañ ma woo ne ma ah.
Foofu Wally maamam la woya.
Waaw, lëg daawree maamam.
Waaw.
Ci lu leer laa wax nag.
Dëgg la.
Dafa am détail yoo xam doo ko wax, amul lu ñuy naan lii ak lii. Dama ne lëg daawree maamam di sama maam, di sa maam yow mi toog. Lëg daaw wax na boo wax ne ku fi ku dul lébu sax, boo fi yeewoo sax maay sa sëriñ, boo fi juddoo rawatina. Kon nag ñëpp ko bokk ci lu baax. Képp ku bëgg lu baax di ñaan demal, waaye leneen loo fa ñaan, leneen loo fa ñaan lu baax yaa xam. Loolu moom je le dis haut et fort et je précise bien, Lëg Daawuray maam Waly di sunu maam, di nekk maamu Mbaye Dieye Faye ak Sodou bu sax, ñun ñi ñëpp, parce que ñoo bokk benn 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 fu ñu meññee ko ñun ñëpp. Bëcc ma jigéen boor, aadama jigéen boor, kewe yaay njekk njaay jaxere bay màng Kiné Diouf fa la bokk. Bi ko Thione Seck juree pare di maareel, Kiné Diouf foofu la bokk. Suñu borom ma def loolu. Nit nag dafa am foo koy xam, foo xam doo ko fa xam. Nit nag ñaari nit, ñaari doomu aadama koy seex, mu ndey ak baay. Bu sa baay doonee lii fa nga bokk, bu sa ndey doonee lii fa nga bokk. Wax dëgg Yàlla. Donc nag looloo tax ñu boole showbiz bi ak Wally ak Ndakaaru. Waaw.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.